إليك يا خير البرية
سلام حبيبك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. حسن مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد صام وقام. أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من حباك بالكلام. بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذات تمام. أنت النبي والرسول والهمام بك انقياد الصالحين بالزمام. لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام. جاد لنا باق تعالى عمنا بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعام. نويت شكره عليك بخلاف وغيرها يا ذا جوامع الكلام. هديتي خذ كرما بلا انصراف يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبله حبوت بعظام. تبت لربي زائرا بذا النظام لك وقبله حبوت بعظام.
إليك يا خير البرية
سلام خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. حسن مقاما دونه كل مقام يا نور كل عابد صام وقام. أنت الذي أخرجنا من الظلام بك لنور من حباك بالكلام. بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام. أنت النبي والرسول والهمام بك انقياد الصالحين بالزمام. لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام. جاد.
لنا باق تعالى عمنا بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعام. نويت شكره عليك بخلاف وغيرها.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, fas yéene ànd ak yéen ci deuxième édition ziar kuréel Madhoun Nabil Mountakha. Ñu jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Ahmadul Mountakha, xalif général kullu murit, di ñaan sunu borom guddal fanam te kattanal ko te àggale yéenam ci dara ji lislaam. Ñu di ko ñaanal Serigne Mama Anta Saly Mbacké, xalifa Daaru Karim, waaye du nuyu ak ziar Serigne Amdi Khady Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak mboolem jabaru Serigne Touba gépp, ak mboolem seex yi, ak mboolem murid yi, ak mboolem jullit yi. Mbokk yi, barab bii ñu nekk nag mooy Uhud, di barab boo xam ne bu am taarix la ci lislaam. Waaye laata loolu nag, mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ne waa kuréel Madhoun Nabil Mountakha ci njiitalu sëñ Abdou Lahad Seck muy jëwriñ ji, ak sëñ Alioune Tine mi nga xam ne mooy le président directeur général bu groupe Lamp Fall communication, ak mboolem waa kuréel bi, ñoo fas yéene amal bisub tey ji kullu ziar, di bisub samedi, di 20 fan ci Rabiul Awal, di weeru gàmmu ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yem 13 ci weeru septembre ci atum 2025 ci atum jant bi. Mbokk yi, fii ñu taxaw mooy Uhud, di bare bu ràññiku ci lislaam. Waaye incha allahu taala dinañ fas yéene ànd ak ci kanam tuuti sëñ Xaadim Njaay Kayar mu leeral ñu taarixu barab bi ñu taxaw tey ci lislaam, li ci alxuraan indi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem sëriñ bi. Waaye bu wàccee kàddoom, dinañ ànd ak kenn ci jànkot xasida yi nga xam ñoom lañ tànn ci anam wiñ leen tànne, ci ni ko Cheikh Amadou Muntaxa waxee woon, mu doon ñoo xam dañuy am maxaarijul xuruuf te xam aslëf ci kàllaama arab, muy loxatul arabiya. Incha allahu taala buñ fi jógee nag, dinañ dem ci beneen barab muy masjidul xiblatayni, ñu tuddee ko jumaay ñaari xibla yi. Incha allahu taala buñ fa jógee it, dinañ dem ci masjidul juma, ñu tuddee koy jumaay ajjuma. Waaye nag buñ fi jógee nag, dem nag ci tool yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen ànd ak ñun fii ci Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawara. Waxtu wi ñoo ngi fii ci Madinatul Munawara ci Uhud. Ngeen ànd ci ak seen télévision Lamp Fall, ñu ànd ci ak ci wàllu kanaay Serigne Baye Momar Diagne. Kon xam naa mbokk yi, ànd leen ak ñun ci kanam tuuti rek, incha allah ñu ànd ak yéen ci itinéraire boobu. Fas yéene nag déglu Serigne Khadim Ndiaye Kayar mu leer ñu barab bi lan la wund ci lislaam ci wàllu taarix ak buñ sukkandikoo ci alxuraan ak sunna ak njàngalem Serigne bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fii ñu taxaw tey mooy barab bi nga xam ne mooy Uhud. Uhud nag am na histoire bu yaatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam, ndax xam ngeen ne xare bi mooy ñaareelu xare ci lislaam. Xare bi ci lañu gañee jullit yi, gañe bu metti, te li ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam doj wale ngeen di seen mooy Uhud. Uhud googu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànnoon ay saxaaba ni taxaw leen fa, jox leen ay tungaar muy ay fett, ni leen nag bu leen fi jóg. Jamono yooyu bi nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam song bu njëkk bi, jullit yi ci boppam ñoo gañe, rey ci yéefar yi ab lim, ñoom ñu daw te ginnaaw tund wële. Bi ñu dawee dem, ka jiite woon, ka leen jiite mooy Xaalid ibnu Walid, boobu tuubagul, ak Ikramatu ibnu Abi Jahlin. Ñoom ñaar ñooñu boobu tuubagunu. Bi nga xamante ne nag sa ñoom daw nanu, yenn ci saxaaba yi nekkoon ca kaw doj wa gis saxaaba yi daje, ñoom ñu jàpp ni ñee dem nanu, ñu ni ñee ñu ngay séddoo koom ma muy màng mi, kon nan ngaa wàcc? Am ñu leen déet, amuñu ndigal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon buñ fi wàcc mukk fekk joxuñu ndigal. Waaye xam nga ba loolu amee ndigaleen xetti nag, ban wàccee kaw doj wala jëm si nag ci ñoom, Xaalid ibn Walid ci boppam, comme moom jàmbaar la te xam na xare, ci la waxtaan ak Ikrimatu ibn Abi Jahlin ni ko comme ñoom wàcc nañ doj wi, jëlal el gauche, ma jël el droite. Ñoom ñaar bu demoon ci doj wi fii bi ñuy song gaa yi, fii ñu jàkkaarlool, fi nga jàkkaarlool nii nga jàkkaarlool, maanaam lay féete ndejoor foofu la Ikrimatu jaaroon, fa lay féete càmmoñ foofu la Xaalid ibn Walid jaaroon ak mbooloo. Bi ñu ñëwee song leen, dal seen kaw, rey ci ñoom mbooloo mu bari. Lim bi ñu rey ci saxaaba yi toll na ci 70, te loolu kenn mus lu mett la woon keroog. Ci xare bii ci leen dammoon ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xaañ ko ci jëba mu daanu xëm. Bi mu daanu xëm, Iblis mi nga xam ni ku bon la, ca la xaacu ñi rey nan Muhammad. Saaba yu bari daw keroog, metti na lool. Keroog Alioune bi mu agsee ci Yonent bi saa sam fekk mu tëdd, bi mu ko yëkkatee ba mu ximmaliku, ñu wut ndox di ko raxas, di raxas gaañu gaañu bi ak nàcc bi, ñu génn gëtt gu neex di leen xeeñ. Ñu ne waaw, àll bi lu fi ëddi gëttuwaay? Yonent bi saa sam déet, du gëtt, sama deret moo mel noonu, moo xeeñe noonu lu neex. Keroog Yonent bi saa sam loolu wax. Waaye keroog Yonent bi saa sam dafa wax ni ñu saaba yi daan ne ah, xam ngeen ni ko def lii ab yonent du baax ci yow, fa ngay mujj. Yàlla ne Yonent bi saa sam déet, maandu ci, ndax man ku may lakk ku mu dul lakk moom sa yoon nekku ci, kooku sama mbirum bopp la. Waaye nag Xamsatu jàmbaar ja fii leen ko reyee, mu nga nële ngeen seen, mooy bàmmeel bële ngeen seen tam am doj wa ne la ñu lax ñu wërale ko, kooku mooy Xamsatu, moo nekk nële. Xamsatu moomu nag moom xaree bi nga xam ne mooy xaree Badar da caa def ak njàmbaar gu rëy. Léegi nag Hind mi nga xam ni moom mooy Hind, maanaam mi nga xam moo doon soxna Abu Sufyaan, moom nag moom li xare bi yëpp li ko yitteeloon, ndax dañoo rey ab càmmañam, rey ñaari baayam, yitteem jëpp mooy mu rey Xamsa. Ci la jëloon Wahshi, ab jaam la woon, xamal ko ni ko saa yoo reyee Xamsa rek man su boobaa dinaa la goreel. Ca la Wahshi yu ñëw ci xare bi, moom xare bi yëpp wax moom Xamsa rek la doon xool. Ca la ko jam mu daanu, xam ngeen la ca xew lépp. Waaye ba mu ko demee mu daanu, ca la ko xar dënn ba, jël res wa yëy ko ba mu mokk, ñëw ci Yonent bi saa sam buus ko ni ko sa xol resu waajur waa ngi nii. Yonent bi saa sam nag loolu taxoon na Wahshi moom ko reyoon. Waaye am na njàngat mi ñu ci jàngat mu doy waar la, parce que fi ne mboolem ñi ngànkoon yëf yi ba taxoon ñu gañe jullit yi, ñoom ñëpp tuubaat nekk ay jullit. Ndax nee na leen Xaalid ibn Walid moo tax ñu gañe jullit yi ak Ikrimatu ibn Abi Jahlin, te ñoom ñaar ñëpp mujj nañ tuub. Wahshi mi nga xam ne moo reyoon Hamza mujj na tuub. Maanaam Hind bi nga xam ne moo ko joxoon ndigal mujj na tuub. Abu Sufyaan mi nga xam ne moo doon borom këram mujj na tuub. Gi nga suñu borom ku xereñ la, ku mën a lijjanti mbir la. Waaye nag Wahshi mi nga xam ne moo reyoon Hamza, bi mu tuubee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koo xamal ni ko saa yi mu fekkete ci mbooloo bul toog sama kanam suñuy bët jàkkaarloo, ndax saa yu suñuy bët jàkkaarloo sama xel dana dem sama baay ba muy Hamsatu. Kon saa yu ma toogee ci mbooloo day ma fara ginnaaw. Kooku dundaan na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni mu fi jógee, seen ñaari bët, seen ñeenti bët jàkkaarloo wut, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul xelam dem ci Hamza. Kon fii mooy Uhud, mooy ñaareelu xale ci lislaam. Kon barab baa ngi nii, fii ngay seen yëpp ñu wërale ko ni ay saxaaba yu bari ñoo fi tëdd. Man ndax rey nañ ci ñoom na 70, waaye ki ci gën a siiw mooy Hamsatu ma li nga xam ni moom jàmbaar la woon joo xam ni te ku amoon doole la ci lislaam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Doj wala nag xam naa ci lañuy jëm, ñu sunu mbokk yi kuréel bi ban faa jàng xasaayit. Su ko defee mooy doj wi nga xam ne mooy Uhud, moo nekk ne leen ngeen di seen. Te Uhud bee nag ab fi ma ciy jeexale, soo demee ci bi ñuy jàngale fiq, dañuy wax ni képp koo xam nit wax na lu dul dëgg, maanaam loola day dem ba aras di yéenewu naay maay fen. Noonu la ko Sëñ Tuubaa bind ci Jawharu Nafiis: maay fenu diweey, maay fenu diweey. Nee na fen woowu nit ki des na ko ci bind 70 ñaawteef. Ñaawteef bu ci nekk dana doy jabal Uhud bi ngeen di seen. Kon wax lu dëgg baaxut. Te nee na danoo wax ni 70 ñaawteef yi, benn ñaawteef bu ci nekk 70 julli yoo julli Yàlla nangu ko mooy far benn ba. Te nit mënta dogu ni julli gu mu julli Yàlla nangu ko, te faaw nga julli 70 julli Yàlla nangu ko mu far benn ñaawteef boobee ci 70 ya. Kon wax lu dëgg nan ko moytu baax, ndax lu bon a bon la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أروم رضا من كل الدهر يكلأ لأصحاب من قلبي هواه ويملأ. أروم رضا من كل الدهر يكلأ لأصحاب من قلبي هواه ويملأ. إلهي ارض عن صحب النبي قائدا لهم سرورا متي ينطق بمدحي مطرئ. أحبتي الدارين صحب نفى بهم إلهي لغيري كل من ليس يبرأ. أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوخوا الكفار والكل جزأوا.
أسود على الأعداء مسابيه في الدجى، وكل سجاع رأس ذي الكفر يجزأ. أسود متى يقصد لهم ذو تجرؤ، يبو جب أن يبكي ويمحى التجرؤ. أيا خادم المختار، أيا خادم المختار، لا تنس صحبه، فمن ينسهم فالمدح مدح مخطأ. أيا خادم المختار لا تنس صحبه، فمن ينسهم فالمدح مدح مخطأ. أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء، رفيق النبي المصطفى الغار أنبأ. أبو حفص الفاروق شرواه نادر، به اعتز دين المصطفى إذ يزأزأ. أفي صحب من ضاهم عفان ذا الحياة، له النور ثم النور نعم المبوئ. أبو سبطي المختار وهو ابن عمه علي على فاختير نعم المجرأ. الصحب رسول الله، الصحب رسول الله إني خديمه، محبا لكم في الله والله يكلأ. الصحب رسول الله إني خديمه، محبا لكم في الله والله يكلأ. اللهم صل على سيدنا محمد.
ما شاء الله.